Bañ a woor. Loolu question bu am solo la, mais yaa ngi tolloon ci Seydina Ousmane bi ko yonent bi laajee lan moo tax ngay jékki-jékki rek di ree wala ngay jooy.
Jërëjëf Alaaji Pape, maa ngi toll woon ci Seydina Omar bu daan waxtaan ak Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi di ko laaj ni ko lu waral yenn saa yi ngay jékki-jékki reetaan.
Waaw, barki salabu Eliman Lam, da ngaa mën a waxtaan, sa waxtaan dafa neex oustaz sala laay waate fan yi.
Mu ne ko lu waral ngay jékki-jékki rek di jooy? Parce que Seydina Omar, Pape, daf daan toog ak yonent bi yenn saa yi muy jooy jooy yu metti. Yonent bi ni ko lu waral ngay jékki-jékki di jooy? Mu ne ko sama xel day xalaat avant may tuub di dugg ci lislaam, dama defoon jëf joo xam ni ba léegi su ma ko xalaatee damay jooy.
Ci Yàlla.
Yonent bi ni ko ban jëf la? Mu ne ko avant l'islam di ñëw, nga xam ni tuubaguma pour dugg ci l'islam, dañu génnee woon benn décret ne képp ko am doom bu jigéen na nga ko rey.
Décret.
Waaw.
Mooy yooyu Macky Sall di génne décret.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Seydina Omar nee na dafa amoon doomam bu jigéen boo xam ne daf koo bëggoon. Seydina Omar nee na yenn saa yi doom bu jigéen dana am ci baayam cofeel gu jéggi dayoo. Waaye Seydina Omar nee na sama doom jooju daf maa soppoon ba ma xam ni sama doom ji daf maa sopp.
Bijoog idda.
Seydina Omar nee na, Pape, benn bis ma ñëw ci kër gi, sama doom ji gàttandu ma. Te booba moom xamul ni moom lay rey si.
Oh, mu ñalli. Ah, yëgu ko woon. Man de bu ma mbay doon waajee rey si moom damay ñalli, ma naan leel ni Omar Foutiyou dem fu sori, ñu naan ma nga daanu Bandiagara wala fenn daal, mais damay dem. Loolu metti woon na di oustaz.
Waaw, yaa ngi dégg, Pape?
Te
Seydina Omar nee na waxtu njolloor la, maanaam jamonoy tisbaar.
Te Yàlla.
Naaj waa ngi tàng. Seydina Omar nee na ma jël peel bi mu téye ci sama yére ni ma papa damay ànd ak yow.
Oh.
Seydina Omar nee na mu topp ma, ma ànd ak moom dugg àll bi.
Maa ngi jooy sax.
Seydina Omar nee na alaaji Pap, maa ngi gas, mu may fompal sama sikkim.
Te xamul ni moom la ñuy waaj a rey.
Te xamul ni moom laay waaj a rey.
Oh là là.
Alaaji Pap, Seydina Omar nee na bi ma gasee pax mi ba pax mi xóot, Seydina Omar nee na au lieu que ma rendi ko, rendiwu ma ko, dama ko bëmax ci pax mi suul ko.
Oh.
Nee na xale bi nekk ci biir pax mi, alaaji Pap, di noyyi, di fiqu, di noyyi ba ñàkk bakkanam.
Ah, bokkul ak ki ñu rendi.
Déedéet, moom dañ koo suul.
Ay waay.
Booba loi bi Mais Pape, booba article bi ñu génne woon avant yonent bi muy képp ku am doom bu jigéen da nga koy rey.
Maa ngi jooy sax nag. Code pénal.
Seydina Omar nag, comme dafa bokkoon ci kilifa yi, bëggul ñu voté loi bi mu njëkk koo violé, muy bañ a violé loi bi, moom Seydina Omar mu rey doomam bu jigéen suul ko te deewul. Léegi nag bàkkaar boobu mu defoon moom lay fàttaliku Bu toogee ak yonent bi day jékki-jékki jooy.
Di ko jooy. Ayya.
Parce que bi yonent bi ñëwee, Yàlla dafa indi alquran jox ko yonent bi, tere loolu ak ñaawlu ña ko doon def.
Oh là là.
Wa ida bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawaara min al xawmi min suui ma bushira bihi ayumsikuhu ala huunin am yadsuhu fi turab.
Oh là là.
Ala saa ma yaxkumuun.
Wallahi.
Alaaji Pap toog di waxtaan ak yonent bi.
Maa ngi jooy sax.
ñuy Jàng aaya boo xam ni da ngay xam ni aaya bii yaa ko moom neexul.
Wallahi neexul, dëgg la de.
Léegi nag Seydina Omar danaan toog ak moom ba mu yàgg rek
Waaye décret boobu ku ko waxoon, Yàlla wala kan?
Mais avant l'islam di ñëw, booba li amoon mooy ku mën sa moroom duma. Jëf yépp tegu ci maa tey.
Oh là là.
Ñi ëppoon doole, amoon pouvoir, ñoo daan génnee décret. Xanaa gisoo woon Firawna?
Kooku moom dafa neexoon rek, xam ne buy dem du sewo bu ngomani dumbul bu génn mu ne rëkk leen. Bu génn ñu rek rung ndung tundung.
Parce que dafa amoon pouvoir.
Ak pouvoir ak bañ ku ko xamal dara, moom nag moo protégé boppam.
Mais nag semaine ba semaine la daan dem toilette.
Eh waay, kon mu yey dumbul bu wàcc nga ni bu ngomani dëkk.
Te li gën a yéeme, Pape, Firawna bu daan dem toilette daawul dugg ci salle de bain wala sunu douche yi.
Da koo sañ.
Firawna dañu koy gasal ponkalum pax comme foos yi ñuy gas.
Yee waay.
Moom
Moo waa seng seng ne bu kenn dégg dara, saa yu dumbul génne rëkk leen.
Parce que nee na Nee na Pape, Firawna daf ni moom rus na di dem toilette Ñu koy dégg.
Rëkk leen junjung yi. rundundung. Laa ilaaha Wallaay xajul.
Te xajul ci duus. Àll bi la ñuy gas, ñu programmé ko, événement lay doon.
Waaw, dem duusug Firawna événement la. Dumbul bu wàcc rëkk leen junju ngi rëng gin dung, kenn du dégg.
Mais
dëgg la de, pourtant voilà, loolu dafa rus lu sax.
Mais ñiy tëgg.
Ma dinaa ko imposer sama kër ah.
Mais Pape, ñiy tëgg duñu jàkkaarloog moom, dañ koy wan gannaaw.
Waaw, ku jàkkaarloog yow mu rey la.
Léegi tëgg mi ak li muy def ñooy ànd, alaaji Pape. Tëgg mi ak li muy def ñooy ànd.
Waaw, dumbul bu génn rëkk leen.
Day ànd ak tëgg yi. Xam nga pouvoir bu demee ba toll foofu, alaaji Pape.
C'est trop.
Mais Firawna dem na ba ni, alaaji Pape, ku fi juddu, xam nga Moussa, xam nga Seydina Omar, jamonoom dañ ni ku juddu nekk jigéen nañ la rey. Mais sens contraire bi nag moo amoon jamonoy Firawna.
Parce que bëgguloon ku ko wuutu.
Parce que Firawna, seetkat yi ñoo ko ni ki lay folli ren lay juddu.
La ilaha illallah.
Te nguuram dafa neexoon te buggul woon a wàcc.
Te Yàlla safla.
Alaaji Pape, Firawna ñu ne ko ki lay folli ren lay judd. Mu génnee benn loi moom Firawna. Wax ko ministre de l'intérieur am.
Antoine wala juste pour blaguer, damay tooñ.
Antoine nekkatul l'intérieur, Pape.
Xam man xaw ma sax kuy ministre. Sama xarit bii laa laajte barki.
Alxaaji Makhtar Cissé mooy l'intérieur.
Maay Gërëm Fatou Diané démb naan ko ministre de la femme ki ma toogal commencement ne ma ah, am na ay coppite de. Tey tamit ma toogaat naan ki nekkoon LONASE, sama xarit bi.
Lat Diop.
Lat Diop, ministre des sports, Mamadou Ndiaye woo ko ma ne ma nekkatu ko de.
Lat Diop changé nañ ko.
Lu ma ci xam.
Fat Diané changé nañ ko.
Amérique laa yàgg. Joe Biden nag li mu nekkee mën naa la ko wax.
Yaa ngi dégg Pape.
Xaw ma lu fi xew de.
Yaa ngi dégg Pape. Bi nga xamee ni Firawna jox na ay garde corps am ak ñi yor sécurité am, ni leen ku xëyati na nga dugg dëkk bi. Jigéen ju ngeen yëg ni mi ngi en état, na ngeen ko topp di ko suivre. Saa yu ngeen yëgee ni accouché na te la mu accouché nekk góor, bu leen laajte, ca saase rey leen ko.
Fasaasa.
Parce que booba moom li mu bëggoon mooy comme nee nañ ko ki lay folli ren lay juddu, bëggul ki koy folli juddu.
Ok.
Mais alaaji Pape, bis la garde corps yi di dox.
Bëggul woon gis ay jomaay quoi. Babay Jomaay, loolu dafa neex. Sénégal réew mu neex la barke Serigne Touba. Babay Jomaay Fall, tënkal foofu waaye heure baa ngi dem, ma jox la ñaari question yi.
Yaa ngi dégg.
Wax lu ëpp.
Yaa ngi dégg Pape, mais garde yi dañuy dox ba mu yàgg di vérifier koñ bi, yëg ni yaayu yonent yàlla Moussa mi nekkoon en état imbi na ba yonent yàlla Moussa juddu nekk liir. Léegi nag kër gi yonent yàlla Moussa juddu nekk liir, ñu ñëw pour vérifier liir bi, bu dee góor la ñu rey ko, bu dee jigéen la ñu bàyyi ko. Mais problème bi mooy Pape, bi ñuy fëgg kër gi, yenn yaayu yonent yàlla Moussa gis na leen, xam na ni ñiy dugg si bu nu gisee doomam bii xam ni góor la dañ koy rey. Yaayu yonent yàlla Moussa ni sama doom ji balaa ma ko kenn rayal, ma rayal ko sama bopp.
Ay waay.
Parce que booba moom mi ngi togg, ubbi cin li, jël yonent yàlla Moussa mu nekk liir, mu lëmas ko sànni ci biir cin li ub. Garde yi dugg vérifier kër gi yépp, gisuñu dara, alaaji Pape. Ñu jàpp ni information bi ñu leen jox faux information la, parce que vérifier nañ mais kër gi amul xale.
Amul xale, ok.
Mais yaayu yonent yàlla Moussa, alaaji Pape, bi garde yi demee muy ubbi cin li, booba jàpp na ni Moussa ñor na ca ñor yu njëkk ya.
Yàlla.
Waaye alaaji Pape dafa ubbi cin li, fekk yonent yàlla Moussa ci digg ñeex mi.
Di foo xam naa.
Toog di fo.
Ay yàlla, ay yàlla, ay yàlla, ay yàlla.
Mais li gën a yéeme Pape mooy cin liñ dugal yonent yàlla Moussa.
Lu waay di ñaan na doon yàlla na ma yàlla faral.
Mais Pape, ku yàlla téye say tànk doo daw.
Waaw. Ah.
Pape, yonent yàlla Moussa, cin liñ ko dugal, bu doon ceebu jën bu ñuy togg, dama la naan carotte ba ñor na, supame ba ñor na.
Waaw. Kon xanaa jaanu yonent yàlla Ibrahima bi moo ko matt moom.
Mais Pape, xam nga lu yéeme?
Waaw.
Yonent yàlla Ibrahima dañ ko dugal ci safara.
Waaw.
La ko màttoon moo xuri Moussa.
Tamit dama am xam-xam nag. Da ngeen foog di ab manka laa bu toog rek di ambiance nit ñi di ree. Am na lu ma jàng de, Xalifa Ñang moom ma ko jàngal.
Parce que yonent yàlla Ibrahima dañ ko dugal ci safara, yàlla ni safara si seddal.
Moo tax ma ne jaanam ja Moo ko màttaat.
moo ko màttaat. Yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima.
Fa Tabarakallahu. Am na ñaari question yi des.
Mais Pape, yonent yàlla Moussa
tënkal aussi bu mu nee ba nga fàttali Déthié Fall daa war a ñëw.
La ñuy togg ca cin la ñor na.
Déthié sax tey laa xam ni candidat la. Waaw, baal ma.
La ñuy togg ca cin la ñor na. Te Moussa dara xuriwu ko.
Est-ce que Ci Yàlla.
Mais Yàlla bi mu bëggee sauver yonent Yàlla Moussa, dañuy yaay ji boo xëyee defar ko ba mu jekk, teg ko ci lu mel ni gaal, teg ko ci tefes gi, bàyyi mu dem.
Ah, loolu gis naa ko ci filmu naar yi.
Waaw, Yàllaa ko wax yaayam ni ko teg ko ci tefes gi te bàyyi koog man, danaa la ko delloo sil.
Yàlla bu la faral.
Inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu minal mursalin. Danaa ko delloo si te buy ñëw yonent lay doon. Gaal googu moo dem ba teere yi ci tefesu Firawna ca pale ba. Soxna Firawna moo ñëw jàkkaarloo kees gi, dajji kees gi, muy doom bu góor. Firawna ne da koy rey, mu ne ko: "Papa, dimbali ma rek, boo ko reyee ñu perte." Amuñu doom.
Mais ku la wax ni papa la ko daan woowee?
Parce que daa noboon jabar ji.
Macha Allah.
Pexey jigéen moo tax mu bàyyi xale bi dund.
Eh waay, sa ñàkk ñëw fii wóorul sax. Man jour yi nga dul ñëw du ma ñëw, nañu wut ku ko def.
Xam nga ni Pap, pexey jigéen ak sensible lu jigéen. Xoolal Pap, pexey jigéen ak sensible am ak cofeelam moo tax mu bàyyi kooku dund.
Mais bu wax ji neex ba nga fàtte ni Déthié ñëw na.
Ah, Déthié yegg si na.
Déthié ngi ci kër gi de. Mu ngi ci Voilà.
Kon jox ma question yi Ma tontu.
Déthié ngi noonu di doog a yegg si. Donc ma jox la question yi rapidement. Donc question histoire boobu dafa neex ba nga xam ne oustaz, nañu bàyyi ba suba ñu àggali ko. Kon ma jox la ñaari question yi. Donc Déthié Fall qui vient d'arriver ci locaux yu Télévision Futurs Médias fii ci Almadies, nañu ko yóbbu directement ci loge quartier général. Il viendra ak Babacar Fall, Charles Faye, Malal, Bouba Ndour ak Abdoulaye Der. Team bu jàkkaarloo ñoo ñëw encore tey ci quartier général bi. Premier rendez-vous infotainment buñ leen di jagleel ci télévision. Seeni suukaru koor, ku dugg léegi nii laata Déthié di ñëw, mën naa ko jox 300 000. 88 628 22 22. Bijou Gaye, nuyul ma moom. Am na mbokk bu tudd Ndeye Déthié, ndax tur yi ngand yooyu ci Bijou laa koy déggee, tur yi pata yooyu ci ay Déthié ak yooyu.